El Hadji Ahmed Aidara.
Bismillah. Jàngoro ji day ay waajuram nag daal dinañ koy waajal de lool, bàjjana waajal na ko de. Ubbil enquête yéene kaay ne ñu nag àdduna wërngal képp gépp seen bopp kon daa ubbi nag laa la wax. Dëgg la, xoola ca diwaanu Malika gee, dama ne la tailleur ya de ñooy defar ay masque, laa ilaaha illallah, ngir bërëbu fajukaay ya. Police ba ak askan wa ca boppam. Assome Diatta, ministre commerce, waaw, moom daal fi mu nekk nii ay jafe-jafem de mooy fan lay jëlee nag ay gants, ay masque ak ay thermoflash. Dëgg la, xoola ca diwaanu Espagne gee, lu tolloo 5400 ci ay doomu aadama de ñoo xam ne ay docteur la ñu, waaw, daal dinañ leen wàll feebar ba. Laa ilaaha illallah. Ghebreyesus nee na adduna bi ci boppam day fi mu nekk ni la xam nga lan la manqué, ay jumtukaay yu ñu fàggandikoo. Dëgg la, 24 heures yéene kaay ne guddi gu bët setagul de ca la ñu ne incertitude dëgg sax, wàllum càggante, ñàkk tamit ay jumtukaay, waaw, waaye itam ñi nga xam ne dañoo dëgg feebar bi te xamuñ fan lañ ko jëlee de. Professeur Koumba Kane nee na adduna bi nag fi mu nekk ni ñëpp a war a tiit nag laa la wax. Dëgg la, Dakar Times de, waaw, daal dinañuy yeggee fan la ñu jàngoro ji la nar a yóbbu maar di tali. Waaw, critique yéene kaay ne kenn deewal gul ci dëkk bi de. Dëgg la, waaye nag am na kenn koo xam ne dee na ca bitim réew, ñu ngi koy indi. Laa ilaaha illallaah. Kii nag mooy sénégalais bu njëkk woo xam ne jàngoroy coronavirus yi da koo daal di rey. Anta Ndoye lay wuyoo, ca Espagne la ne de. Waaw, te gis ngeen Espagne googee, waaw, lu tolloog 5000 ci ay doomu aadama coronavirus ci rey na leen. Allahu akbar, la ilaha illallah. Fii ci Sénégal day daana bëccëg bu ne ay fukk la feebar bi daaneel. Fi mu nekk ni la kay ñu ngi ci 155. Waaye est-ce que yegguñ na ci ñëpp daal di xooli seen bopp? Looloy dëgg. Professeur Moussa Seydi ci Réew mi quotidien, waaw, ne day yàgg rek, waaye ñëpp la ñuy mujj dugal ci biir kër yi, tëj leen, confinement total. Professeur Seydi ci Vox Populi yemu ca, ndaxte nee na fii ak 15 fan de bu amulee soppeeku rek ñu tëj nit ñi, confinement général nag laa la wax, maa la ko wax. Te nag mbir mi bu continuer nii de ca musiba mbaa ba kumba kon la ñu jëm nag laa la wax. Loo ëpp 50 ci ñoo xam ne jàngoro ji dana daaneel de da nga ca jam ñaajo. Léegi ko yéene kaay ne waaye ñooñee nga xam ne dañoo feebar de nañ leen di toppatoo baaxul de, déedéet, ci yenn ci ay bërëbu fajukaay ci réew mi. Waaw, ñi feebar coronavirus yi kon ñu ngi koy naqarlu. Macky Sall yaak Abdoulaye Diouf Sarr ñëw leen wuyu, yéen la ñuy waxal. Dund gi bon na, matul de ca duñ ko tàngal sax, noonu nañ leen koy joxee, te balaa ñu leen koy jox xiif di leen bëgg a rey. Waa kër docteur ngir ñu jot leen ci numéro yi nga xam ne kon moom la ñu joxee. Doom bu góor la, am na kenn ku feebar bu koo xam ne de nee na man daal damaa yaakaar ne waa kër docteur dañ ñoo ragal xanaa. Keneen koo xam ne daa feebar de, waaw, nee na boo leen gisee Sénégal kenn deewagu fi ba léegi ni lée, nekkul ne suñ docteur yi ñoo ay de, déedéet, Yàlla la rek, Yàlla la rek. Professeur Moussa Seydi ci Tribune yéene kaay ne la ñu wax rek confinement total, nit ñi moom nañ leen mujj dugal ci biir kër yi lée. En tout cas 27 doomu aadama de wéragum nañu, bokk na ca Moustapha Guirassy. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ne la Moustapha Guirassy kon wér na ba ñibbi këram. Source aané diwaanu Diourbel, Kédougou ak Fatick, waaw, daa am koo xam ne kon daa am jàngoroy coronavirus gi de, ku nekkoon koy buux sa morom naan ko bëgguma. Gouverneur Fatick de, waaw, Seynabou Gueye nee na région Fatick amagul kenn koo xam ne kon jàngoro jooje daal dina lay dugg. Ñiñ fi defalagum des yëpp dañoo négatif. Libération yi ne kaa ne ñi nga xam ne nag feebar bi da leen a dugg te xamuñu fan lañ ko jëlee, waaw, Ndakaaru Njaay jël joob de am nañ ci léegi kenn, te Dakar ci boppam am na 20 ñoo xam ne kon ñu bees jàngoro ji kon dugg na leen. Allahu akbar. Ci ñaari fan rek nag ñaari sénégalais yoo xam ne kon nañ leen koo wàll de mujj nañoo dee ca bitim réew. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. L'Observateur ne ndaw si le ay tandooy, waaw, tey la résultat yi di génn de, ñu xool ba xam jàngoro jee ko rey waaw wala déet. En tout cas ni jàngoro ji tasaaroo ci biir réew mi day, borom xam-xam yi, waaw, nee nañu bu yeboo ñu waajal suñu bopp musiba mbaa ba kumba. Yow ci 10 fan li ko fi am 100 boo jël 73 la, 73%. Allahu akbar, la ilaha illallah. Sud Quotidien xeex ak jàngoroy Covid 19 joojee, waaw, président Macky Sall de daal dinay bind Assemblée nationale projet de loi ba de may ko kattan nag mu jiite réew mi le ci wàllum ordonnance. Ma nga ca taabalu Moustapha Niasse ba mbéte élection. Yéene kaa gi ne Barthélémy Dias day, waaw, daal dinay génnee lu tolloo 150 ci ay millions, 150 millions ngir askanam woowee. Barthélémy Dias yemu ca, ndaxte nee na fii ak 6 weer salaire am du ko jël, askan wa rek. Waaye Moustapha Niasse, Aminata Mbengue Ndiaye ak Mimi Touré, waaw, seen fonds politique yi buñ ko dugaloon ci mbir mi fii ak at mbir mi dana dox. Les ko yéene kaay ne président Macky Sall de du mere Ciment du Sahel de, déedéet, parce que layus lat fala waa ji dee lu tolloo genn wàllu milliard, 500 millions la waa ji génne les Ciments du Sahel. Allahu akbar. Secteur privé bi yëpp boo dajalee lu ñu joxe 450 millions, Ciments du Sahel moo leen ëppale. Yéene kaa gi ne Baba Ngom Sedima tabi de 100 millions la joxe, 100 millions. Allahu akbar. Grand Place de waa Sococim de joxe nañu kon 250 ci ay millions, 250 millions. Tribune yéene kaay ne waa Medina Baye day lu tolloo 50 ci ay millions, 50 millions kon lañ joxe. Ñëw ñas Direct News de.
Lieutenant Alaaji Malick Niang, policier la, moom lañ def nag citoyen modèle africain. Ñiy wax naan policier yëpp a yem, déedéet. Alaaji Malick Niang lieutenant de am na ndam. Chérif Habib Aïdara ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na njiital ONU di Antonio Guterres, waaw, li mu wax ne ay millions africains danañu dee ba noppi nag jëfandikoo le mot nécessairement, mel ni dégg farata la wala lu leen neex, war na cee indi ay gindi di ay explication. Libération yéene kaay ne faux médecin ba dee, docteur Samba daanu na de. Kii nag beneen virus la, waa APR la de, ñoom la rek. L'Observateur ne cay faux docteur Samba mi le, enquête bi ñu def ci moom doy na waar. Ndeke da doon def sax ay test moom coronavirus. Coronavirus yooju, Tribune yéene kaay nee na ndimbal li nga xam ne kon gouvernement bi da koo fas yéene indi na ca mbir ma. Waaw, attention de, ñi nga xam ne ay tan lañu, lu génn ñu lekk. Maire yaa ngi ne Alioune Sall jiite, ñoom it ña ngay laaj seen wàll. Yéene kaay gi ne attention aux prédateurs, ay waay, lekk gi jox leen ko ñi ko yeyool. Direct News de, waa ginnaaw nag waxtaan ba jubóo bi dox ci diggante politiciens yi day, caisse noire yi nag nañ leen ko yulli def ko ci feebar bi lee, parce que jamonoy discours wax mbele mbele jeex na. Ci farata gi lañ ne daar daar, urgence, koppar gi ñuy dajale na xaalis bi génn. Waa bale bale, présidence de la République, Assemblée nationale, au conseil, conseil économique, nañu génnee ci seeni caisse noire yooyu. Opposition bi nga xam ne tamit buñ jëmee ci ay élection ñu génnee ay milliards milliards di ko ca def. Waaw, te ba léegi 1000 francs nag benn opposant génneegu ko ngir sauver réew mi. Ana ngeen Sénégal day wax ak réunion lañ gën a mëne jëf ak joxe. Boo paree mën na la tëjal tëjal.
Jërë ngeen jëf. Fajkat yi ci réew mi, L'Observateur nee nañu am nañu jaaxle gu rëy ci coronavirus beeg ni muy lawee ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi. Bi jàngoro bi duggee ci réew mi ak léegi, bés bu Yàlla sàkk waa ministère de la Santé yëgle ay cas yu yees. Ci bëccëgug 20 fan ci weeru mars ñoo ngi woon ci 40 cas ak juróom-ñaar. Ci ëllëg sa ñu ne ñoo ngi ci 50 cas ak juróom-benn. Bés ba ca topp ñu ne am nañu 60 cas ak juróom-ñaar. Noonee la ñu ko jàppee ba yegg ci 100 cas ak ñeent. Fi Sénégal tollu tembe ci coronavirus bi moo di 100 cas ak 42. Ñu fexe ba faj 27, mu des 100 cas ak 15 yoo xam ne seeni borom ñi ngi ci traitement. Docteur Moussa Seydi, njiital service maladie infectieuse bu hôpital Fann, ni ñu ci biir L'Observateur li war ku nekk jamono ji moo di def ci sa bopp ne li fi am lu ko raw mën na fi am, maanaam sa préparer au pire. Ci xët mu njëkk Vox Populi, professeur Moussa Seydi nañu fa fii ak 15 fan confinement général mën na am ci réew mi, mu di tëj askan wi ci seeni kër, kenn bañ a tee génnati. Professeur Moussa Seydi ne bu yëf yi gën a yokk te amuñu takk bu wér ci fan la ñu mën a teg suñu tànk, lu dul di làmbatu, mën nañoo jural musiba mu rëy, li ñu naan cas communautaire. Mu ne mooy li war a jaaxal ñëpp. La Tribune nañu professeur Moussa Seydi nee na bu ñu moytuwul ci confinement total ci la ñu jëm ngir wàññi jàngoro jekk ni muy lawee ci Sénégal. Jàngoro joojee di coronavirus bi, Le Quotidien xëy na dañu xamal ne ma ngay dellu gannaaw bu baax a baax ci diwaanu Touba, ne ci 7 fan yu ñu génn dégg ñu fa beneen cas bu bees. Am na fa juróom yu ñu faj ba ñu wér, 14 ñu fay traité. Am na fa it beneen famille bu ñu fa quarantaine noon, maanaam Berlin, mujj nañu leen a libéré. Ci Touba googee, Source A ma ngi ñu fay xamal ñaari ngénte yu fa takk deree tas, jàpp ñu doon ngénte ak ñeent ci seeni invité yóbbu. Sud Quotidien xëy ñu yóbbu ba Assemblée nationale, wax ñu ne président Macky Sall actionné na Assemblée nationale projet de loi bi koy may mu mën a gouverner jaare ko ci ordonnance. Projet de loi ba ma ngay tegee ca taabali Moustapha Niass mi jiite Assemblée nationale bi. Fii ki waxtu député yi war nañu ca sëgg càmbar ko, mu war a doon ci teewaayu ministre de la Justice maître Malick Sall. Projet de loi ba, journal Sud di ñu xamal ne ñeenti article moo ca nekk. Le Quotidien nañu mu des nag beneen problème bu ëpp bopp député yi. Problème bi moo di ci jamonoy coronavirus bi ñuy tere ay daje ki dajaloo, li ñëppi laaj moo di nu député yi mën a def bay daje ci Assemblée nationale. Président national di Macky Sall mook président bu réewum Siin ñoo nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Moyen yu rëy te am doole moom la journal bi nañu moom la réewum Chine génnee jox ko Sénégal ngir jàppale ko ko ci xeex bi muy xeexee coronavirus bi. Grand Place nañu usine ciment bii di Sococim, ñoom it bëgg ñoo des ginnaaw ci xeex bi. Jox nañu kilifay réew mi 250 million ngir jàppee ko ci xeex bi. La Sénégal yeggee ñu 3 milliards yu état bu Sénégal génne ngir jënd ci ay respirateur. Enquête dina kay nañu li ëlëm àdduna bi yépp jamono ji mooy fan la ñu mën a jëlee ay jumtuwaay yu ñu mën a fàggoo, maanaam i matériel de protection. Ca Malik am nay tailleur yu fa nekk yoo xam ne dañoo mujj di ñaw ay masque de protection di ko may dispensaire yeeg askan weeg takk der ya foofee. Enquête wax nañu it ne ca Espagne ña fa amee coronavirus bi am na ci ñoom 5400 nit yoo xam ne ay fajkat lañu. L'Observateur xëy di ñu xamale ak waa ji di Ndongo Dieng, benn moodu moodu la bu nekk ci Italie, def na fa 30 at ak lu teg. Ci ngaay mexe gi fa la fekk baax. Yéenekaay bi nañu la mu nekk ci réewum Italie jamono ji mooy di defar ay masque de protection di ko baaxee police ak gendarmerie ak douane bu Genova ga ci Italie. Ñu des ba tey ci L'Observateur, ànd ak moom dem ba Tambacounda fii ci Sénégal. Ubbil yéenekaay bi, benn waay bu tudd Abdoulaye Sow, journal bi nee nañu ab ñaareelam moom la beneen waay doon raay ak di ko lambatu. Abdoulaye Sow bett leen, songoog waa ji di xeex ak moom, matt ko ci baaraam ba baaraam bay lang.
Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Njiitu réewum Sénégal di Macky Sall daal dina jëbbal Assemblée nationale ab projet de loi boo xam ne da koy jox jumtukaay ak i matuwaay yi nga xam ne nag Assemblée nationale moom moo ko waroon a jël ngir fexe nag ba ñu xeex ci li mu waree lépp loo xam ne dafa jublu ci feebar bi di coronavirus. Autolikaay bi di Sud Quotidien mi ngi ñee xamal ne projet de loi boobu nag yegg si na Ci taabalu président wu Assemblée nationale. Te nag ci waxtu yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal, jëriñ gu ñu dénk wàllu yoon di maître Malick Sall moom dina taxaw nag ci kanamu député yi, daal di ñëwaat nag ci wàllu projet de loi boobu nga xam ne am na ci lu tolloog ñeenti article yoo xam ne moom lañ ci nemmeeku. Ba léegi ci lu jublu nag ci li nga xam ne moom mooy feebaru coronavirus, autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ci njeexteelu ay bés bi daal dinañuy nemmeeku ne am na ci lu tolloog 23 nit yoo xam ne am nañu feebar bii di coronavirus. Léegi kon ñi ko am fii ci biir réew mi ñu ngi toll nag ci 142, mu am nag 27 yoo xam ne daal dinañ ci wér. Kon nag fi mu nekk nii nag 115 daal la ñuy saytu seen wér gi yaram. Limu ñi nga xam ne nag ñoom ñooy am feebar boobu, ñuy gis nag ne saa su ne dafay faral di yokku. Loolu sax moom moo tax ba professeur Moussa Seydi, moom mi nga xam ne nag moom moo jiite service des maladies infectieuses ci hôpital Fann, moom nag daal di am ab tiitange di xamle ne su fekkente ne nag cas yi wàññeeku wuñu daal, suñu maytuwulee moom la ñuy wax confinement général moom lañ fi fas yéene amal. Ay kàddu professeur Moussa Seydi, autolikaay bii di Vox Populi tamit moo ngi koy fësal, ndaxte moom nee na daal li ñuy tuddee ay cas communautaire, loolu sax moom moo ko gën a jaaxal. Loolu sax moom moo tax tamit ba muy xamle ne su fekkente ne nag cas yooyu wàññeeku wuñu, suñu maytuwulee moom fii ak 15 fan daal confinement général lañ fas yéene amal. Autolikaay bii di Réew mi Quotidien moom it di ñu jottali ay kàddu professeur Moussa Seydi, moom it gis na ne daal ne limu ñi am nag coronavirus ña ngay wéy di yokku saa su ne, te loolu kay ngir fexe nag ba daal di koy dakkal ci ni mu waree, confinement total daal la daal di digle. Autolikaay bii di Tribune tamit li ni mel la daal di fësal. Ci biir autolikaay bii di Dakar Times, suñu naataangoo yi di ñu xamal ne su fekkente ne topp ñu digle yi nga xam ne daal moom la ñi ngànk lépp lu jublu ci wàllu wér gi yaram daal di fësal ngir moytandiku lépp lu jublu ci wàllu feebar bi di coronavirus, kon feebar boobu dina wéy di law fii ci mim réew. La ñu war kay moom mooy daal di topp digle yi ci ni mu waree. Jiixi jaaxa bu rëy kon moom moo am jëmale ko nag ci feebar bii di coronavirus ak nañu ko war a mën a xeexee ba daal di koy dakkal fii ci biir réew mi, ndaxte ki nga xam ne de moom mooy professeur Moussa Seydi moom de am na ci nag ab njàqare loolu. Professeur Koumba Kane bu IRESSEF moom sax daal dina xamle ne ci wàllu feebar bi ñëpp ci war a mën a am njàqare, ndaxte feebar bi nekk na loo xam ne nag day allawtiku ñu bëri, te it faw ñu daal di ciy jël ay matuwaay. Ci wàllu matuwaay yooyu, gouvernement bi la mu tàmbali moom mooy état d'urgence ak tamit couvre-feu. Ñu gis nag ne bëri na nag ay doomu réewum Sénégal yoo xam ne daal ànduñu ci li ni mel, ba sax dañu koy jalgati. Wante ci biir colikaay bii di Sud Quotidien, professeur Aïda Sylla moom mi nga xam ne nag jàngalekat la ci wàllu psychiatrie ca université Cheikh Anta Diop de Dakar daal di ne xam ne nag lan moo waral sénégalais yi di doxalee li ni mel, ndaxte moom la mu gis moom mooy nag ne yombul la nga nekkoon démb ak barka démb, tey jii ñu xëy rek bëgg la kaa soppiloo. Loolu moom laata nga koy def faw nga daal di fippu. Loolu nag moom moo tax ba professeur Aïda Sylla moom mi nekkoon ganub émission bii di Objection fii ci biir rajo Sud FM daal di xamle ne ñëpp ci war a jàpp nag ci wàllu xeex boobu. Ñi nga xam ne ñoom ñooy takkader yi tamit war nañu def seen kéemtalaay kàttan ba ñu respecté nag bépp ndogal goo xam ne dafa jóge ci nguur gi. Ci xeex bi nga xam ne nag ñoo ngi koy xeex jëmale ko ci feebar bii di coronavirus, ñii di waa Sococim ñoom daal dinañ ciy dugal seen loxo. Julikaay bii di waa Grand Place ñoom ñu koy xamal, ndaxte daal dinañuy bind ne nag Sococim génnee na 250 millions ci suñu koppar. Julikaay bi di Direct News di xamle ne koppar boom su fekkente ne daal bëgg nañu ko dugal nag ci xeex bi nga xam ne dañu koy xeex jëmale ko nag ci coronavirus, nañu ko wuti jee ca présidence de la République, ca Assemblée nationale, ca Haut Conseil des collectivités territoriales ak tamit ca Conseil économique, social et environnemental. Ñooñu ñëpp nag war nañoo mën a jël ci seeni caisse noire yi ngir war kaa mën a dugal ci xeex gi. Laas yéene kaay sax di ñu xamal ne ci njeexteelu ay bés bi ñi ngànk nag kuréel bii di force Covid 19 ñu ngi doon daje di ñëwaat ci koppar gi nga xam ne nag moom la ñu soxla ngir xeexee ci ni mu waree coronavirus boobu. Ba léegi ci wàll gi ni mel, autolikaay bi di Le Soleil moo ñu xamal ne waa Chine ñoom it dugal nañu seen loxo bu baax a baax ci xeex bi ni mel, ndaxte daal dinañuy jébbal réewum Sénégal ay masques yoo xam ne dañu ko soxla, masque chirurgicaux, masque simple ak tamit yeneen jumtukaay yoo xam ne daal réewum Sénégal dina ko soxla ci wàllu faj mi. Ñii nga xam ne nag tey jii la ñuy faj, autolikaay bi di Les Échos mu ngay ñëwaat ci ay ñaxtu yoo xam ne dañu ko daal di fësal, ndaxte ñoom daal dinañuy gis ne seen nekkin ci biir bërëb yi nga xam ne moom la ñu leen yóbbu ngir ñu daal di faju nekkul daal lu mucc ayib. Seen lekk yi neexul, doyul, ba pare sax laata ñu leen koy jox moom dafay guddee. Ñenn ñi sax di xamle ne ñoom fu mu nekk nii ñi leen di faj daal dafa mel ni sax ne dañu leen ragal. Muy nag ay yuuxu yoo xam ne daal dinañu koy fësal. Autolikaay bi di Les Échos di ñu ko jottali tey jii, di ñu xamal ne njiitu réew mi ak kii di Abdoulaye Diouf Sarr war nañ cee jël seeni matuwaay. Fële nga xam ne nag moom mooy ca Espagne, foofu moom feebar bii di coronavirus ma ngi fay lëmbee, ndaxte autolikaay bii di Critique mi ngi ñuy xamal ne am na ci lu weesu nag 5000 nit yoo.
Yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakken. Ci ñooñu ñu daal di ci nemmeeku ab doomu réewum Sénégal, moom sax da doon yëngatu ci wàllu commerce. Moom moo nekk nag sénégalais bu njëkk bi nga xam ne daal feebar bii di coronavirus daal dina koy yóbbu foofu nga xam ne moom mooy ca Espagne. Jeexalee ko ak culikaay bii di Libération, moom mu ngay ñëwaat ci ab samba boy gu mu tuddee ab virus, ndaxte moom mi ngi xamle ne dafay woote ne docteur la, nekkite yoo du ci lenn. Docteur Amadou Samba, culikaay bii di Libération mi ngi ñee xamal ne waa sûreté urbaine daal dinañu koy teg loxo. Moom sax laata nag ñu koy arrêté, jot naa def nag benn test ci wàllu coronavirus ci koo xam ne da doon liggéeyee ca Caisse des dépôts et consignation, ba wax ko sax de test bi dafa négatif, te nekkite yoo deful lenn loo xam ne nag dafay firndeel li ni mel. Kooku di docteur Amadou Samba bokk ci cadre républicain, caabi féete na ko gannaaw. Lii moo nekkoon ba déglukat yi li gën a fës ci biir culikaay ji. Ñu leen di ñaanal ñaxtu lu bës ak jàmm.
En tout cas de Direct Info daal, Direct News li mu wax loolooy dëgg de. Fi mu.